La ilaha illallah, Maam Seera Faal. La ilaha illallah, gennu góoro yabula Maam Seera Faal. Mbaate góoro xamula, gennu góoro yabula Maam Seera Faal. Mbaate góoro xamula, la ilaha illallah, Maam Seera Faal.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu baax te di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi sunu yaakaar Cheikh Sidi Mokhtar, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool. Noo ngi ñaanal baax ak ziyaar Serigne Cheikh Fall jëmm, di ñaan mu yàgg fi, waaye di ziyaar bu baax a baax Serigne Amdi Fall, xalifa sëñ Modou Mbenda Fall, di ñaan sunu borom yàggal ko fi. Xam ngeen ne ñu ngi fii ci Daaru Xuddoos, ci kër sëñ Modou Fall Mbenda, ci ndog yu am solo yi nga xamante ne bi mi ngi koy togg, njabootam ñu ngi koy togg ci njiital Serigne Amdi moom Serigne Modou Mbenda ak mboolem rakkam yi ak njaboot gi yëpp, ñu di ko taxawu comme ni nga xamante ne bi ni lañ jëlee woon ndigal li ci sunu yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall, gannaaw bi ko Serigne Touba Cheikhul Khadim santé. Waaye ba tey itam njaboot gi wéy di ko amal fii ci Touba ak Mbacke. Xam ngeen ne démb gis ngeen demal nañ leen kër Serigne Cheikh Fall jëm, waaye xam ngeen ne tey itam ñëw nañ fii ci kër Serigne Amdi Fall mu Serigne Modou Mbenda, lépp rek ngir taxawu liggéey bi. Xam ngeen ne liggéey bi itam mbooleem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp ñoo koy taxawu, mboolem njaboot gi yëpp itam ñoo koy taxawu ak taalibe yëpp. Saa soo xamante ne bii rek séntu nañ weer ba gis ko, Baye Fall yi amatuñ benn yitte lu may rek di fas yéene taxawu liggéey bi nga xamante ne bii maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouride moo leen ko bàyyee woon. Seen télévision Lamp Fall nag saa su ne muy dem ci njaboot gi, di leen nemmiku ci liggéey bi, di leen seeti, di xool activités yi nga xam ñu ngi koy def ci koor gi, rawatina jëf ju rëy ji nga xam ñu ngi koy jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey nag ñëw fii ci kër Serigne Amdi moom Serigne Modou Fall Mbenda, fas yéene ànd ak njaboot gi, fas yéene ànd ak taalibe yi ci liggéey bi. Xam naa dañuy jàll ci biir, su ko defee ziar Serigne bi, ànd ak ñenn ci borom xam-xam yi ne ci kër gi, ku ci mel ne Serigne Dame Soda Fall. Xam ngeen ne saa su ne su ñëwee sëñ bi duñu boole ak moom mu fi yëkkati kàddu yi am solo ci ndigalal Serigne Fallou Fall mi nga xamante ne bi moom la Serigne bi jël lépp teg ko ci loxoom liggéey bi ak mbooleem rakk yi yëpp. Waaye ku ci mel ne sunu bàjjan soxna Fatma Fall mi nga xam ni itam moom it bokk na ci jëriñu ne ci waañ wi, incha allahu ñëpp rek fas nañoo ànd ak ñoom tàbbi ci biir liggéey bi. Kon ñu dugg ci biir te génnaat.
Ñu ngi nuyu bokki taalibe yëpp ci turu Sëriñ Fallou Fall mi nga xam ne moom la sëriñ bi jël ndigal li teg ko ci loxoom. Di nuyu taalibe yëpp, di leen sant, di leen jaajëfal ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci liggéey bu sell bi nga xam ne dañ see tàbbi naka démb, muy liggéeyum ndogu yi ñu di ko togge fii ci kër sëñ Modou Fall Mbenda, te sëriñ Amdi Fall mii toog jiite kër gi di ko yóbbu kër sëñ Touba, ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo def. Sëriñ bi mi ngi sant ñëpp ci seenu taxawaay te di leen jaajëfal. Maam Cheikh Ibrahima Fall muy liggéey, muy togg ndogu yi di ko yóbbul sëriñ Touba Xaadimu Rasuul, ba nga xam ne nekk na sa di ko liggéey, cosaan la ñun ñëpp xam nañ ko. Ba nga xam ne nekk na di ko liggéey ba sama borom àggale liggéey boobee mu jàll si seenu njaboot.
Tàmbalee ci Serigne Modou Moustapha Fall ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la àndaloon di ay rakkam, ñu ànd ak moom di liggéey liggéey boobee, di ko taxaw taxawaay boo xam ne bii na ko Cheikh Ibra digle woon rek noonu la ñu nekke woon. Noonu it la demee si ëtt bi nga xam ne benn la si ëtti kër Cheikh Ibrahima Fall yi, mu kër Serigne Modou Fall Mbenda. Ndax naka jekk Serigne Modou Fall Mbenda dafa àndoon ak Cheikh Modou Moustapha Fall ñuy liggéey liggéey bi ba nga xam ne dem na ba am ndigalul jëfe ko, mu àggale liggéey bi muy dox ba agsi si Serigne Cheikh Fall mi nga xam ne moo doon ab taawam, mu tàmbali liggéey bi si jamonoy Serigne Mbacke Mohamed, nga xam ne Serigne Cheikh Fall ànd na ak Serigne Cheikh Fall Baye góor, ñuy taxawu liggéey bi at yu yàgg a yàgg ba 1980, 1978 bi Serigne Cheikh Mbacke wàccee ab liggéey làqu si suñu bët, si la Serigne bi jot ndigal si Serigne Mohamed Mbacke mu taxawu liggéey bi, mu tàmbali ko ànd kook rakkam yëpp, Serigne Talla Fall, sama borom yokk ay leeram, ànd kook Serigne Amdi mii nga xam ne moo fi nekk tey, Yàlla sama borom bàyyi ko fi te yàggal ko fi, ak rakkam yëpp ak doomam yëpp ak taalibe yi, ñu ànd di taxaw liggéey boobu yi ba Yàlla dogal mu egsi tey si loxoy Serigne Amdi Fall mu Serigne Modou Mbenda. Yàlla sama borom yàggal ko lool si ay loxoom moom njaboot gi yëpp. Moom it mu di ko taxawu na nga xam ne fa ko magam ñu baax ya bàyyi woon rek, mu tàmbalee foofee di ko taxawu taxawaay bu rafet a rafet, yokk ko bu wér a wér a wér ba kenn ku ne yëg ni yokk na ko. Loolu yi taxawaay boobu nag, ndigal loolu yi moom si lañ dellusiwaat ren jii, ñu tàmbali ko démb. Sëriñ bi joxe ndigal si taalibe yëpp ñu maase ànd ak pas-pas, ànd ak dogu ngir taxawu liggéey bi ba mu mel na mu war a mel. Lépp lu liggéey bi laaj, loo xam ne mi ngi jóge kër Cheikh Ibra jëm kër Sëriñ Touba, kenn ku ne xam na ne li mu laaj mooy ak sell, mooy ak dal, mooy mel na mu war a mel. Sëriñ bi sàkku na si taalibe yëpp ñu fanoo loolu, bàyyi si xel bu baax a baax a baax, ñu fas yéene sellal liggéey bi bu baax a baax te ànd seeg pësteef, ndax ndigal la loo xam ni ngërëm li nga xam ne moo si bàyyi ko kenn xamul nu mu toll. Kon nag liggéey bi mi ngi dese si taalibe yi. Sëriñ bi moom joxe na ndigal, ndigal li mooy ñu taxawu liggéey bi na nga xam ne noonu lañ ko daa taxawoo wala nu ko raw. Li si des nag mooy taalibe yi, la nga diggee sa diggee ak sëriñ bi, ba nga ko joxee sa bopp, jébbal ko sa bopp, da nga ko waxoon ne ko loo ma digal dinaa ko def, loo ma tere dinaa ko bàyyi. Lii nag ndigal la loo xam ne sëriñ bi da koo digle, muy ab Baay Faal fépp fu mu mën a nekk ba weeru koor wi teru, yitte ji mu mën a nekk rek war na koo bàyyi ñëw ànd ak sëriñ bi si liggéey bi ba mu àgg, mu soog a dellu si yeneen yeneen yitte. Kon ñu ngi soññ taalibe yëpp si turu Sëriñ Fallou Fall, bëgg kenn ku ne yëg ni liggéey bi tàmbali nañ ko si ndigalu sëriñ bi, te fas nañu yéeneet mu àgg si ndigalu sëriñ bi, te fas nañu yéene ni ko sëriñ bi bëggeet ñu defe ko noonee. Kon nag képp koo xamante ni kii yaa ngi wuyoo kër Sëriñ Modou Fall Mbenda ak foo mën a ne, xamal ni sëriñ bi ak njabootam daal ñi ngi fii si Daaru Xuddoos si liggéey bii nga xam ne ndigal la, seen ndigal la lu ñu am, muy togg ndogu yi di ko yóbbu kër Sëñ Touba. Ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp nag. Jigéen ñi seenu taxawaay rafet na, waaye sëriñ bi nee na ñu gën a farlu bu baax a baax, ngir ñoom ñooy saytu cin yi, wàllu togg yi népp, ni ko Sëriñ Fallu waxe woon démb rek, lépp loo xamante ni aajo woon na ko si sell gi, nañ ci farlu bu baax a baax a baax, te xam ni aw ñamkat ku koy togg di ko yot aw nit ñu say kilifa, war nga koo toppatoo bu baax a baax ba lépp luy wàllu sell nga sàmmonteeg loolee. Ñi nga xamante ni ñooy góor Yàlla yi nga xam ne ñooy yanu ndogu yi di ko yóbbu, sëriñ bi sàkk woon na si ñoom diggante bi ñuy bàyyi ko fii si kër gi ba ñuy àgg sa kër sëriñ ba, ñu ànd di tudd Yàlla, ànd ko yar ak i teggin ak dal, ndax yoon wi kat ku ne lañ fiy dajeel, te ñi ñu fiy dajeel ñoom ñëpp bokkuñu ay xalaat, bokkuñu gis-gis. Waaye ndigal lii nga xam ne ñun mooy suñu liggéey te mooy suñu doole, lépp lu ñu ko mën a yàqal rek loolee war nañ koo moytu. Kon bu ñu am soxla si lenn lu dul ndigal li ñu defee ko na ko sëriñ bi bëggee rek, mooy ñu ànd ko dal, ànd ko yar ak i teggin. Loolu lay yoonu Baye Fall baaxoo, loolu it la kër sëñ moom lañ xam kër Sëriñ Modou Fall Mbenda. Kon ñu góorgóorlu si bu baax a baax a baax, bu ñu àndee yóbbu ko, ànd dellu si kanam sëriñ bi, tudd Yàlla, sëriñ bi ñaanal ñu, ñu dem daal di defarwaat, bu ëllëgee ñu dellu si mën a nekkaat si liggéey bi. Loolu la sëriñ bi waxoon ne nañu ko jottali, di ñaan liggéey bi nii ñu si tàbbee si bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañu ko eggalee si alhamdulilahi rabbil alamin. Te ngërëm lu ñu siy séentu rek, muy ngërëm lu ku liggéeyal Sëñ Bamba sañ a séenu, Yàlla nañu ko si sëriñ bi defal.
Di ñaan it si doole Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ak Serigne Modou Fall Mbenda, Serigne Amdi Fall mii toog, sama borom yàggal ko fi te wéral ko ba mu mottali yéene yi mu bëgg a mottali yëpp rek, naal yi mu am yëpp mu mottali ko. Amuñu jënn yitte judut déglu ndigalam rek, lu mu joxoñ ñu def, lu mu joxoñun ñu won ko ginnaaw. Kon loolu la sëriñ bi waxoon ñu jottali ko si ñu xanaa ñu teewluwaat ba xam rek. Waaw. Waaw, diggante boobu li ñu si wax mooy Baye Fall moom amul noppalu, Baye Fall amul ndigal, amul lu dul ndigal. Bu ñu jëfee li ñu diggee ak sëriñ bi, amul benn waxtu boo xamante bi war nañ koo jubale suñu bopp, ndax ñun dañoo jaayanteeg sëriñ bi jox ko suñu bopp àddina ak àllaaxira. Ndax loolu la yoon wi baaxoo. Cheikh Rafal bi mu ñëwee kër sëñ Bamba, ba mu sukkee bëti wóomam ya, dana ko jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira. Ku jébbale sa bopp nag moomatoo sa bopp. Daal si teg ne ko loo ma digal dinaa ko def, loo ma tere dinaa ko bàyyi.
La ilaha illallah, Maam Seera Faal. La ilaha illallah, genn góoro yabula Maam Seera Faal, mbaate góoro xamula, genn góoro yabula Maam Seera Faal, mbaate góoro xamula. La ilaha illallah, Maam Seera Faal. Cheikh Ibra, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Cheikh Ibra, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Cheikh Ibra, la ilaha illallah.
Ni nu koy taxawoo nag, yoonu Baay Faal moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Ñoom ñëpp nag dañoo takku rek nekk ci seen ginnaaw baay, ñu di liggéey liggéey bi nu mu war a rafete. Kenn koo xam ne am na lu mu ciy dogu wala lu mu ci loo tey lu mu am suba ba ngoon ci la koy def. Koo tase ku mu taseel, ñoom ñiy toog di sunu doom yi ak sunu ak sëñ Amdi Mudu Mbend mii ak taalibe yi nu bokkal cin li, saa yu ñu xëyee te ji lu ñu am lu ne def ko ci cin li, moom la ñuy def. Lu ñu amuti dee ñu ko wuti. Ni ñuy defalee dafa yomba defal te neex a defal. Joxe ñi nga xam ne seeni taalibe dong lañu, dañ noo jox cër bu mat, fokkatu lu ñu ci dara. Lu leen def, lu nu def neex na leen, lu nu bàyyi neex na leen. Amul lenn loo xam ne seet nañu ko, xanaa lu ñu am dikk indi ci biir kër gi. Yoonu Seex Ibra nag, Baay Faal moom amul dara, xanaa lu mu am rek dem jox Seex Ibra. Loo amuti dem wuti ko, takku góorgóorlu doon benn. Doon na yoonu kër sëñ Muudu Mbende wii nag, benn baat doo nga fi ne. Dañuy jëlandoo di bàyyandoo, yëkkateendoo, tegandoo. Kii mag moom mag na, ki ñu jiital mooy wax lu mu wax lépp ci la ñëpp basé.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, loolu moo doonoon li nga xam ne moom lañ doon taataan fii tey ci kër sëñ Amdi moom sëriñ Modou Fall Mbenda ci ndog yi. Xam ngeen ne depuis ci suba ak léegi ñu ngi ko ànd ak sëriñ bi ak njaboot gi ci Daaru Xuddoos, ci fi nga xam mooy kër sëñ Modou Fall Mbenda, fi nga xam ne fi lañ koy taxawoo, waaye tamit ànd ak ñoom ci liggéey bi ba ni nga xam ne lañ ko jébbal see fii ci kër sëriñ bi ci Daaru Xuddoos, nga xam ne fi la ñu ñëw jébbal si ko liggéey bi, waaye tamit ànd ak mbooleem njaboot gi yëpp itam di jaajëfal bu baax a baax mbooleem ñi ñu àndal liggéey bi yëpp, di ñaan bu baax a baax. Tey xam ne rek niñ ko defee fii tey noonu lañ ko defee ci mbooleem njabootu sëriñ bi yëpp, noonu lañ ko defee ci mbooleem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp. Di jaajëfal bu baax ñi ñu àndal liggéey bi, di jaajëfal ñi nga xam ne ñi ngi topp saa su ne seen programme mu Lamp Fall, saa soo xamante ne bi rek waxtu yi jot na ñuy ànd ak yéen ci liggéey bu am solo bi. Di ñaanal bu baax a baax jëwriñ suñu borom doolu ko fa yàggal ak mboolem ñu topp ci moom yëpp ci liggéey bi. Di jaajëfal bu baax a baax mboolem ñi ñu àndal liggéey bi, di jaajëfal sëñ Aline Badara Ndim, xam ngeen ne saa su ne itam ñi ngi ànd ak moom ci liggéey bi, waaye jaajëfal bu baax sëriñ Cheikh Mbacke Samb ak sëriñ Abdou Ndiaye mi nga xamante ne bi ñoom lañ jàkkaarlool ci wàllu caméra bi. Di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ñoo ne ci wàllu montage beeg ñëpp rek, di ñaan ci barke Serigne Touba Cheikhul Khadim, yàlla nañ ci dajee ngërëmal Serigne Touba, ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.